Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet yu Live Sénégal TV. Tey ñu teew fii ci diwaanu géeju Wakaam. Chavirement pirogue lañ ci annoncé, mais les témoignants témoigné nga xamante ne peut-être ñii dinañ ci def. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax kay, alhamdulilah, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen liggéey bu baax. Yàlla moo leen fay li ngeen def lépp, Yàlla ngeen si gis seen bopp bu baax a baax. Waaw, li moom nu mu demee daanaka am na lu ñu si fekkee daal, ndax ñun dañoo jóge fii Wakaam fii pour dem liggéey biir géej. Nag ñun dañuy xaw a sori daal, parce que dinañ dem ay valeur presque 25 kilomètres wala 21 kilomètres maximum daal. Mais ba ñu dawee ba war a àgg suñu mbaalu, mu dese ñu 5 kilomètres, si lañ gis gaal clandestin bi di traversé. Ñu xam ne gaal gi dafa daw pour teer si, te am na un jour boo xam ne gaal dafa teer fii Wakaam fii nii. Boobu nag guddi la fi teer. Léegi ñi taxoon ñi bañ teeree, ñi taxoon ñi si deewoon yëpp, maanaam mënuñu féey, moo tax ñu dee. Te li taxoon ñu teer fii lañ teeroon ci xeer yi ngeen di gis nii. Waaw, te xeer yi maanaam gaal bi si demee la gaal gi day dem côté, te foofu boo jógee ci xeer yi foofu dafa xóot, da ngay dig. Xam nga boobu xamuñu fi. Léegi ñoom nag ñu ngi doon bañ ñoom ñu teer beneen dëkk boo xamante ne tamit, wala ñu teer foo xamante ne du teerukaay. Léegi ba ñu ñëwee pour dicter leen, ñun gaal gi dafa gisuñu si machine. Nee na ñoom am na yeneen gaal yu ñëwoon si ñoom, ñoom ñoo nangu seen machine yi yoroon yëpp. Léegi lu tax ñu nangu machine yi nag, gaal yi lu ñëpp noonu la ñuy def. Ku ñu gisee gaalu clandestin xam ne day teer rek, dañuy jéem a profité jël machine yi wala essence, affaire yooyu noonu. Boobu mën naa naan gaal yëpp la moom, gaal bu day gaal clandestin day def loolu, ndax pour am si dara loolu moo tax. Ndax xam ne gaal bu teeree ñi si nekk dañuy dem, noonu la ñuy bàyyi gaal gi mu dem, machine yi noonu noonu lay yàqoo.
Ok, gars yi fan lañ jógee exactement? Fan lañ jógee? Ban heure la exactement?
Ay 8 heures, 8 heures lañ dayee ñoom, 8 heures du matin. Mais ñoom nee nañ ñoom Gambie lañ jóge. Nee nañ fi wax Gambie ñu ko daw 3 jours lañ wax, 3 jours. Léegi bu ñu leen gisee nag amatuñ gaal gi, amatul moteur, amatul dara, te moteur yi moo mën a teeral gaal bi, amatuñ ñoom fu ñu dem. Ñu xam ne ñii bu ñu leen fi bàyyee, ndax daanaka benn instant ñu ngi doon hésité ndax ñu yóbbu leen, indi leen, wala ñu bàyyi leen kon suñu liggéey. Ñu xam ne ay bakkan lañ, te bu ñu leen bàyyee tam wax dëgg Yàlla dañuy sànku. Looloo waral nag ñu jéem leen xëcc, leen xëccee ba tollox nële war a ma diggante Wakaam ak fii war ay 7 kilomètres, si la marine bi ñëw. Léegi marine bi mu ñëwee nag, ñun si leen bàyyi marine, ñoom ñu def seen liggéey.
Ah d'accord, maanaam yéen da ngeen leen fekk si géej gi, da ngeen a daje si géej gi.
Dañoo daje si géej.
Xam ne ñoom dañoo am problème. Ban problème ñoom exactement?
Ah, problème moteur lañ am, mooy lu ma la wax. Waaw, ndax ñoom dañoo am lu tax problème moteur, mu ñu am problème moteur, essence bu ñu yeb ah essence bi ñu war a yeb si machine du benn. Ñoom gasoil bi oto bi jël, ñoom boobu la ñuy yeb, te boobu warul dem si moteur yi, moteur yi.
Nombre bi ñaata la woon à peu près bi ngeen gisee?
Daanaka ëpp na 300 personnes. Bi ma gis ëpp na 300 personnes.
Am na ay jigéen?
Non, amul benn jigéen, ñëpp ay góor lañ.
Am na ay xale?
Am na benn xale. Xale boobu noonu sama gaal laa ko dugal, ndax damaa xam tool mu nekk xale bu ndaw, sedd bi sonal ko, mënul sax toog bu baax, tànk yi dem na ba kii nii. Ma ne kii naa ko jël dugal sama gaal, ndax gaal bu teeree mën na am beneen problème boo xamante gars yi comme ni ñuy dawee di wàcc gaal gi noonu, mën nañ dal si kawam mu gaañu.
Ñaata at la?
Xale bu maximum bu maanaam bu amee 8 ans wala 9 ans fa la yem, xale bu ndaw la moom.
3 fan lañ def si géej?
Waaw, loolu la ñu wax ñoom, nee 3 fan lañ def si géej.
Jógee Gambie.
Jógee Gambie.
Ñoom, am na ay nationalité wala sénégalais yi kese ñoo nekk si gaal bi?
Ay Gambien ñoo si nekk, ay yoo xamante ay Guinéen, mais am na ay benn benn sénégalais la ñu wax nag. Mais mënoo xam na kii sénégalais wa kii, ndax mooy loolu. Mais di nga gis en Gambien yi dañuy wax olof, mais bu ñu waxee olof di nga xam ne yow ñii ay Gambien lañ. Mais am na ñoo xam ne dañuy wax olof bu leer nañ tamit, am na ñoo xam ne tamit dégguñu olof, ay pël la ñuy làkk. Mais kii làkkante man pël, dama leen naan man dégguma pël, da ngay mën a wax français wala nga wax olof ma xam.
Mais waxuñ leen ne am na ñu ci jot a des ginnaaw géej, faatu sa wala gaañu ca, wala le nombre exact ñoom ñoo teer si waat?
Non, nee nañ amuñu si benn problème, amuñu moom benn problème. Même benn problème ñu am mooy problème moteur moo taxoon boobu ba léegi mënuñ, ndax essence bu ñu jëpp boobu day paanal moteur bi daal. Fekkoon essence bi nga xamante ne moom la moteur yi war a jël, boobu amul problème, mais essence bu ñu yëpp essence oto la, ñaar yooyu différence quoi, du benn. Loolu moo tax nag ñoom ñëpp ñu essence yi panne, moteur yi panne.
Am na capitaine? Gaal gi am na capitaine?
Gaal yi ba ñuy ñëw, ndax gaalu clandestin kenn du nangoo nekk capitaine bi, ndax ku nekk nag capitaine bi rek daanaka police bu ñëwee yow la ñuy yóbbu, loolu quoi. Mais yow mënoo ba muy ñëw bi leen dimbali, wax dëgg Yàlla ma xaw ma si ka mooy capitaine, ndax xàmmee ma leen, xaw ma leen tamit. Dañoo day ñoom noonu lañ di leen jéem a dimbali pour seen bakkan sauvé wu daal. Ñun loolu rek lañ si jublu woon.
Mu mel ne
Na wax si mbir bi, dañu xëyoon tëmb di dem sedd ji, ñu daje ak gaal gi, gis fa ñaari gaal yu ndaw ji ko toppa, ñu xam ne bii gaalu clandestin la. Ñu ñëw laaj gaay yi: "Yéen fu ngeen jëm?" Gaay yi dañu laaj fii fan la. Ñu ne: "Ah, ñeen ñi ngeen di Dakar nii." Ñu ne ñoom clandestin lañ bëggoon dem, mais dañoo réer si géej, Gambie lañ jóge. Maanaam dañu yab essence, essence bu bëri, mais seen huile bi, huile la ñu manqué. Loolu moo tax seen machine yi panne, te fekk nag benn machine la ñu yor. Léegi mënuñu jël risque boobu noonu continuer, moo tax ñu ñëw ba fii nii ñu bëgg a teer. Léegi nag ñun ñu gis leen, ñu xam ne mënuñu leen seetaan ak gaal gi nii, te dañ noroon dem liggéey, ñu bàyyi lu ñu noroon def, ñëw jàppale yenn gaal yu bëri.
Wàccee leen ci yenn gaal yi, ñu teeral leen, wàññi leen si gaal gi. Waaw, ñun daal lu ñu mën a wax instant bi, clandestin wóorul. Dëkk bi métti na nag, mais clandestin wóorul. Gars yi dañuy encaisser seen xaalis ba pare, wóorloo leen fii ay semaine, 2 semaines, après ñu teeral leen fi ñu leen teeral, après ñu dem seen yoon. Ñoom ñooy mujjee ñaax. Waaw, affaire bi noonu la demee xaar.
Ndax affaire bi heure dem Europe la, période bi, climat bi, est-ce que ànd na ak?
Non, heure bi du heure bu baax bi. Heure bu baax bi weesu na. Instant nii risque la, parce que ngelaw yi day am ngelaw yoo xam ne maanaam yooyu day am si géej, mais du côté yii nii, ay côté Nouadhibou yii nii, côté Mauritanie. Foofu day am houle yoo xam ne maanaam ay houle yu gàtta ngay gis, houle yoo xam ne day tegloo, te yooyu nag day dëpp gaal. Lu si ëpp gars yi foofu la ñuy amee problème. Du fii de, mais géej gi foofu lay gën a yëngoo, côté Mauritanie bi. Balaa ñuy jàdd foofu, comme jàddukaay bi nii la def, nii rond la def. Léegi nag houle bi ak gaal bi nii, affaire bi day Da koy sànni lu bëri.
Da koy sànni quoi.
Loolu mun na toj gaal bu ngelawee. Loolu mooy xar gaal gi, parce que des fois gars yi dañuy sonn ba demee benn boor. Léegi nag benn boor bi bu gën a diis si gaal gi, loolu mooy dëpp gaal gi, loolu mooy dëpp gaal gi. Des fois gars yi dañuy dem ba perte kii, perte cap, dañuy fàtte cap bu ñu waroon dem. Léegi nag ñoom dañuy topp yoon bi rek di daw.
Leen fexe yéeg sama gaal gi, comprendre?
Ok.
Mun leen yéeg sama gaal gi.
Baa ma ñëwee.
Parce que sama gaal gi dafa ndaw, te yéen ñi presque 200 personnes, man sama gaal gi maximum ay 30 personnes la mën a yeb. Waaw, comprendre? Mënul weesu loolu. Léegi ñoom ñëpp bu ñu si naree yéeg dafay metti, te man essence bi may yóbbu sóoruma pour essence ñaari gaal, parce que essence benn gaal laa yor. Léegi ma xam ne ñoom bu ma leen bàyyee foofu, te foofu noonu ak tefes si doo am réseau. Ma ne léegi comme que léegi benn solution la am, xaaral ma remarqué leen. Bi ma leen ko remarqué nag ba daw ba am réseau, si laa fexe woote fii nii, gars yi ñëw kii jàppale ma quoi.
Noo leen gisee ba nga leen si biir géej gi, nu mu meloon? Ndax am na ñu si dee wala am na?
Non, man gisuma kenn ku si dee moom, parce que gaal gi moom maa moom tafante nañ. Am nañu sonn quoi, mais dee moom amu si, gisuma si dee. Li ma gis boog, bu dee ñoom amul moor ñu sànni géej, man li ma gis amul ko dee, mais am nañu sonn. Waaw, xaw nañ sonn quoi ni ma leen gisee, parce que ñoom ñëpp bëggatuñ si woon dara, ñoom ñibbi rek lañ doon wax. Comprendre nga? Ñibbi lañ doon wax. Moo tax ma dagg sama liggéey, dagg sama yitte yëpp, xam na ne bakken moo gën a fóor alal quoi. Non, ñoom daal li ma si mën a wax, am na ay sénégalais, mais ñi si ëpp ay gambien la ñuy wax, ñenn ñi ay soose la ñuy wax. Man dégguma soose, sama mool yi moo dégg soose, moo doon communiquer ak ñoom quoi. Mais am na si ñu doon wax sénégalais, mais duñu ay mool, parce que li may expliquer ndax ñoom comprendre ko. Ñoom kut kooku dañ bëggoon man ma tax sama gaal, ñoom ñu yéeg, te sama gaal ñoom mënuñu si yéeg. Comprendre nga? Parce que man ñoom gaal gi ñu yor moo ëpp sama gaal, te nombre bi nekk si gaal googu bu ñu yéegee fii nii maanaam dañ may indil problème. Comprendre nga? Si laa fexe sama mool yi am ñoo xam ne ñu sóobu féey dem si gaal gi, ut benn buum takka sànni ma ko, ma remarqué leen. Comprendre nga? Noonu laa def ba ñu jege si quoi, waaw. Waaw, non, man moom maa ngi doog a teer ni, parce que man bi ma jotee teer, man gaal ga laa dem, parce que xam nga rek yu bëri dama ko doon sóor, moo tax ma toog gaal ga. Comprendre nga? Comme yu mel nii quoi. Te parce que man bi may def, defuma ngir dara, dama def ngir Yàlla quoi. Comprendre nga? Parce que essence bi nga xam ne man moom laa dawee ak yeneen ak yeneen ak yeneen, man maa koy wuti. Comprendre nga? Kon bakken yi nekk si gaal gi man ñoo ma ëppal solo quoi. Parce que am na loo xamante ne jullit moo koy def, te jullit bu nee bu xesee ba ne ci yow, maanaam imaan bu ne xesee ba ne ci yow, am na yoo xam ne yu bëri yoo xam ne maanaam mënoo si teg sa bët quoi. Parce que ñi nga xam ne ñoom ñëw nañ, ñoom seen intérêt personnel moom moo leen yëkkati woon, maanaam pour fexe ñoom nu ñu amee si bagage yooyu. Comprendre nga? Man loolu taxuma jóg, man gaal gi mucc moo ma ëppaloon solo quoi.
Ok, léegi gendarmerie, ki ma laaj léegi dafa ne yéen woowoo leen gendarmerie, da ngeen ñoo fekk la ñu teew, mais amaluñ leen yenn difficulté? Parce que des fois même ñiy alerter gendarmerie, après da leen di sonal ci yenn yi, maanaam foog ne ay complice leen. Mbaa bi ngeen ñëw ci tefes bi loolu dalu leen?
Non, ñun lan mooy suñu responsable, maanaam indi leen si tefes bi fii, il faut ñu woo gendarme yi, ñoom ñu ñëw contrôler gars yi, xam bu dee amuñu feebar, amuñu leneen ak leneen, parce que ñoom dëkkuñu fi, duñu ay sénégalais. Maanaam am nañ ay sénégalais foofu, mais bëriwuñu, lu si ëpp ay gambien lañ, mais ñoom Gambie lañ déparé. Loolu moo tax ñu defee ko noonu. Sinon après gendarme yi bu ñu ñëwul woon, tefes bi day indi ay xuloo.
Non, ndax yéen ñi alerté sonaluñ leen gendarme, yéen ñi alerté?
Non, gars yi sonaluñu de, sonaluñu de. Dañu ñëw vérifier, def seen i liggéey, loolu la ñuy wax.
Ñu jël leen yóbbu leen.
Jël leen yóbbu leen, waaw, def leen enquête, xam waaw Ku ne fu nga dëkk, waaw.
Situation bi ni ngeen koy jànkonteel bëri na saa su ne, gaalu clandestin dañuy réer si géej gi, am ay jafe-jafe moteur. Yéen souvent yéen leen di dimbali. Phénomène bi aussi, yow en tant que mool buy dem si géej gi, yan risque nga mën a alerter sa morom yi nga xamante ñooy dugg ci géej gi?
Waaw, loolu moom dëgg Yàlla, bu ñu xoolee ba léegi mi ngi bëgg a yàgg Sénégal, ndax président bu ñëw mu ngay jéem a dindi, waaye xam naa nag dëkk bi dëgër gu mu dëgër moo tax ñu ku si nekk rek ñu ngi jéem a ut lu mu am pour dimbali ay waajuram wala xool leneen lu mu mën a defaree fi yoom daal. Mais jamono bii nii moom, képp ka nga xamante ne daa jug pour dem Espagne moom, heure bii nekkul heure Espagne, ndax nawet kenn du si dem tukki. Nawet si géej gi wóorul, ndax day taw, day dund, ma melax yi ngay def ne yëpp si kaw gaal yi lay dal, surtout ment gaal nga xam ne daa am ay weñ, yooyu dañ koy attiré, yu mel ni ay téléphone yi nii, yooyu dañ koy attiré, yooyu yëpp wóorul si géej. Heure bi moom du heure dem moom, wax dëgg Yàlla, ndax man moom mënu ma tere kenn dem, ndax lii tax li nga bëgg ba xam ne yaa bëgg a dem di nga dem. Xaw ma wax dëgg Yàlla, xaw ma la la daal, wax dëgg Yàlla. Ñii dem nag heure bii moom, wax dëgg Yàlla, kon ku doon dem moom, bu fekkee dégg nga ma moom, mën ngaa toog nga jéem a liggéey sa dëkk, ndax boo xoolee gars yi ay 400 000 la ñuy fay, ay 500 000, maanaam 500 000 boobu boo xooloon fii mën nga fi am loo xam mën nga ko liggéey mu lay juralaat beneen dara, xam di nga mën a dimbali sa waajur. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi ay mool lañ, moo nañ ñun si dem si ñun la gën a yomb, ndax ñun saa dañuy dem ba Mauritanie, xam nga daanaka ñun mënoon nañ ko ne dem, mais ñun defuñu ko. Ñu ngi nekk suñu réew di liggéey, lu ñu am ñu doyloo, xam ne lii lañu Yàlla dox. Mais képp ku mais xel nag yemul ku nekk rek, mais wax dëgg Yàlla moom nañ dalalaat xel bu baax a baax, concentré suñu dëkk, lépp lu ñu am rek ñu xam ne lii la ñuy Yàlla wërsëgale.
Mën nga ñu fàttali exactement ban heure ngeen daje ak ñoom ci géej?
8 heures lañ dajee ñoom.
Fii fan exactement?
Maam sori na foofu moom, maam du fen daal, daf si biir géej la rek. Waaw, si biir géej la.
Ay 8 heures.
Ay 8 heures lañ daje. Waaw, ndax ñun fii Waaw, vrai de 300 personnes.
300 personnes. Nationalité yi si ëpp mooy Gambien.
Ñoo si ëpp ay Gambien lañ. Sénégalais yi bëriwuñ.
Fàttali ñu si Ismaïla nan?
Ismaïla. Ismaïla Gueye.
Ismaïla Gueye. D'accord.
Ismaïla, li ma bëggoon xam mooy kan moo interpellé la gendarmerie. Renseignement yi da ngeen ñëw fekk leen ci tefes bi am déet? Muy benn.
Waaw, man loolu moom gën a jaaxal. Ndax ñun Ñun oowuñu gendarmerie.
Du yéen a woo gendarmerie? Loolu doy na.
Oowuñu gendarmerie, ñun dañoo daw daw gisaay rek gis marine bi ñëw. Am na benn bateau bu doon def nii sax, ñu yaakaar bateau Sénégal marine bi la doon, mais du boobu, ba bateau yi di mbaal la. Bateau yi di mbaal moo après mu dee traversé, après tuuti rek si la marine bu ndaw bi ñëw. Ok, ba ñëwee ba tollu na le si la gis gendarmerie yëpp taxaw fii nii. Mais ñun moom, wax dëgg Yàlla, comme nag ba ñuy dem di leen jàppale, am na yeneen gaal yoo xam ne après dañoo mujjee ñëw, yeneen gaal yi ndaw après dañoo mujjee ñëw rek di wër gaal yu bëri. Xam naa du ñàkk nag di am ko woote foofu noonu.
Ok, daaw plus de 16 personnes dañoo dee ci place bi. On était là. Ren li ni mel amaat, mais donte bakkan mucc na fi. Ñenn di naan yenn ci mool yi dañuy xam ne ñii Wakaam lañ dëkk, mais dañ leen di jéem a nëbb ndax seen mbokk mool la. Est-ce que loolu da nga koy dëgg?
Waaw, loolu de loolu ñu bëri nag maam day xew si tafes yu bëri, ndax tafes gu gaal teer rek dañuy jàpp ne tafes goo gaal googu foofu la jóge, ndax wax dëgg Yàlla moom fii gaal mosu fi jóge dem Espagne. Tafes Wakaam bi xaw ma nag yeneen, ndax man fii laa nekk, fii laa liggéeyee, mais wax dëgg Yàlla fii gaal mosu fi jóge ba ne dem Espagne. Wax dëgg Yàlla, mu fa nekkee ba mu nekk xale ba léegi maa ngi liggéey fii nii, mais loolu mosuma ko fi dégg moom. Mais gaal nag day jóge teer, te gaal gi teer moom mënoo xam fu mu jóge, da ngay dañuy ñëw wax la ne fii la jógee ak nangam, mais fii moom wax dëgg Yàlla gaal jóge fi. Gaal yi mag yi ngay gis nii yëpp ñuy dem fanaan géej la ay une semaine, 2 semaines, ñëwaat teer, pour loolu noonu la. Mais ñun suñu gaal yi bañ koy soog a wàccee, ñu bëri dañu yaakaar ne clandestin moo tax ñu defar ko, te Yàlla xam ne clandestin taxu ko jóg. Ne affaire clandestin yi di gën a bëri, gaal yi daa toog na fi at yoo xam ne wàccee wuñu ko, ndax loolu lañ doon bañ. Ndax xam nga rek xel matul, am na ñoo xam dañuy yaakaar loolu, ñi xam duñ koy yaakaar, am na ñoo xam dañuy ñëw ba fii di laajte gaal gi dem Espagne. Léegi bu ñu la gisee nga wàccee gaal googu, xel mën naa ñaaw, moo tax gaal gi toog na si kaw at, Yàlla xam na ko, affaire wàññeeku, ñu soog a yóbbu suñu gaal. Fu nekk gaal gi instant daa dem dem, mu ngi nee di ñëw, Yàlla sax mu def gaal gi moo nekk nee di ñëw, daw ni ñëw nee, mooy suñu gaal gu mag gi. Loolu noonu la demee. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.